Auzu billahi samiil alim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di seen Média TV di leen indil seen naafilay koor chaque jour juróom benneelu guddi. Naafila bi tey nag da ngay jàng ñaari rakka la, fatiha ngay jàng 10 xul huwallahu ahad ak ñaar. Boo jullee ba pare, incha Allah, boo ñaanee sunu borom, Yàlla dana ko nangu. Nga mel ni ku julli ci maqaama sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Ba fa jullee di nga am julli yool. Loolu nag lañ leen indiloon tey jii seen naafile. Ñu ngi leen di wax ni ñu ngi teg sunu baaraam bu suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.